Say fans pour ñu gis problème la. Loolee nag bëgg naa vraiment tey nga indi ci ay leer ci sama plateau gi, sa rapport ak sa fans yi.
Bali wax sax dafa def retaan pànk baara day taali.
Loolu de la ñu wax.
Ay non, tout ça pànk boobu yooyu bokk ci man nag vraiment, parce que man moom Yàlla dimbali na ma.
Panko.
Pànk daal, ay xeex, ay xuloo, je touche du bois depuis may xale tey. Te foog naa ne ku dégg depuis noonu ba tey nii, mosuñu maa àtte te ñaanuma Yàlla ñu àtte ma. Man fans sax mosuma la raccroché woon ne. Te it côté fans bi ngay wax aussi, tey jii sa émission bi waroon na mën a nekk émission bu ñu ubbi, boo xam ne di nga jël quelques fan nga xool. Man damay jënd sama crédit, damay woo samay fans. Am na fans yoo xam ne bu ñu toogee duñ ko weddi devant moi.
Dëgg la.
May jënd sama crédit, dama leen di woo, dama leen di nemmeeku. Tey su ma la indilee sama téléphone bi nga xamante moom laa def pour samay fans, 9999 personnes ñoo ci ne.
Macha Allah.
Te mënuma ñëpp di wuy ñëpp par jour.
Dëgg la.
Dama koy yemale rek, léeg-léeg ma wuy 10 wala 20, parce que damay sonn aussi. Damay génn defi promotion wala damay dem jouer ji wala damay def nangam. Te damay jokkoo ak ñoom. Ku bàyyi kër dugg kër, liñ ñuy yaree ñun, danga koy toppatoo, teral ko, teraangal ko. Amul fans buy ñëw suñu kër gisee fa neneen wala noonu, amul. Xam nga nag kumpa, léeg-léeg nit ñi buñ la xamul, kumpa day tax mën nañ la juger ne kii lii, kii ne nit kenn du ko luye.
Dëgg la.
Su fekkonte ne amoon nañu tey benn ñàkk ité bi ci nit yi, du ñu def grand théâtre première mu fees ba nit yi mu ñu dugg.
Sénégalais de kenn moomu leen, wax nga dëgg.
Deuxième nga ñëwaat mu ëppaat. Troisième bi nga ñëwaat ticket jeex. Waaw, loolu nit ñi nga def leen na da nga leen moom.
Déedéet.
Man moom ma sénégalais yi. Du dëgg.
Kon daal ñi am gis-gis boobu, yow yaa ngi leen di xamal
Ku am gis-gisam it bàyyi ko ak gis-gisam.
Mais demeewul noonu en
Ku am gis-gisam bàyyi ko ak gis-gisam.
Mais sa caractère bi ñi jàpp ni Titi dafa bëri histoire.
Ban histoire?
Daa pànk.
Ban pànk? Léegi xam nga man lu ma bëgg. Xam nga dañ nekk léegi Sénégal boo xam ne léegi moom da ngay di preuve, nañu ni preuve na kenn ñëw na moom a jànni, wala kenn ñëw ne daf maa raccroché au nez, wala kenn dafa xeex ak moom, dafa xuloo. Mosul am dans ma vie te ñi ngi koy xaar di ko foog di ko mës a gis.
Ko mos a gis.
Xam nga nag jonge jekkatee kikk ci fii lañ ko fekk, te yoolu suñu borom dakaa def feeling goog ci man la ne.
Ah, feeling moom.
Barka Rasulaay.
Da nga cee bëri ba muy remba.
Yee te day tuuru. Te gisuma ko koy for. Nit it bu ko jugé.
Nga ni Li nga wax ni daf ma neex.
Gisuma ku koy for.
Eh.
Wax naa ko man de, feeling ci sama deret la ne.
Waaw, dëgg la.
Donc xam nga am na parfois nag, comme ni ñu koy waxee, curiosité. Dañ kumpa. Titi lan la war a mën a dundee ba suba 10 personnes yi topp ko te gisuloo ma. Loolu dina def équation. C'est normal. Géeg déggoo ma fenn. Suba nga ñëw fekk ma ak 20 personnes, di nga lijjanti nan laa def ba lijjanti 20 personnes, mais 20 personnes man la concerné. Na ma mel ak ñoom ba ma jaral leen di jaar ci sedd bi di ñoom, man la concerné. Du ma la ko détaillé. Ndax ku ci nekk am nga sa vie privée. Ku ne na lijjanti vie privée. Du dëgg. Mais nag samay diggante ak samay fans, je touche du bois, macha Allah, maa ngi sant Yàlla ak ñoom. Ci bon terme la ñu ne. Ñi ngi déggante, ñi ngi kaf, ñi ngi ree, xam nañ sama actualité. La preuve aana ko ku dugg ci Facebook bi, Titi Sénégal l'officiel, di nga ko gis. Ku dugg ci TikTok bi, Titi Sénégal l'officiel, di nga ko gis. Parce que léegi foog naa ne aussi benn plateforme bi ñu nekk di liggéey aussi, lépp lu ñuy def foofu la ne. Du dëgg.
Plateforme yooyu sax après di nga ko wax fii en direct, de ce fait pour permettre nit yi ñu gën di la suivre. Est-ce que tamit du sa laal yoon bi ñu lay dànka, bi ñu lay dàkkantaan?
Non, laal yoon bi.
Gaynde moom boo gisee da ngay fër.
Non, laal yoon bi sax Ibou Ndour moo ma ko jox. Même man bi ma joxee laal yoon, nee naa ko mais Ibou nag laal yoon na, mu ne ma yii laal yoon, parce que kii xam nga xëy na aussi rigueur bi may dégager ci kaw scène musicale, jàmbaar ji ma ci nekk ci kaw scène musicale, parce que aussi l'apparence est trompeuse, comme ni ñuy wax. Yow da ngay gis nit ak bëgg ko juger. Mais man, depuis que je suis venue sur la scène musicale, je touche du bois. Déggaguñu fuñ ne Titi dafa raccroché au nez fans wala Titi tontu na fans. Man mun naa ne man maa gën a neutre sax ci artistes yi ci tontonte fans wala, parce que awma temps boobu. Tontonte nii Paul nee na, Jean nee na, j'ai pas ce temps. Ku ma xamul nag xamoo ma. Laisse-les parler, comme li Souleymane Faye doon wax, ku la sànni xeer nga bëgg a wàcc fay doo yéegaat.
Dëgg la. Sànq wax nga lu am solo, brossé nga ko muy sa jaar-jaar ci Grand Théâtre. Nga def Grand Théâtre, bokk nga si ñi nga xamante ni ñemeloo nañu nit ñi li nga xamante ni moom moo di Grand Théâtre, ndax ba muy metti nit ñi naan mënut a am ca nga ko feesal. Ani tey ji Titi fan la toll ci wàllu prestation ci côté boobu? Grand Théâtre, mën nañ la xaaral Grand Théâtre wala yeneen salle yu gën a mag, pourquoi pas Dakar Arena, parce que gis nañ soo ko mel ni Pape Diouf mu ngi ko entamé ginnaaw Youssou Ndour.
Waaw, loolu yëpp tamit comme ci label la ñu nekk. Ñoom ñoo war a saytu xool nuñ ci liggéeyee. Boobaa tamit ñu indiwaat ko rek jox ko fans yi.
D'accord. Mais sa rapport ak artistes yi, Titi, lan la doon tey jii?
Waaw, jox ko melomaan yi.
Parce que bëri na artistes yu nga xamante ni ci milieu bi, bu ñu dajee peut-être ay prestations wala ñu dajee ci ay cérémonie, dinañ toog waxtaan ka foore demee, après fa lay yem. Duñu mun a xaar ci ñoom lu bëri comme lu mel ne ay featuring wala ay collaboration yu bëri bëri, parce que peut-être link ba fa war a nekk du fa nekk à 100%. Tey jii yow, yenn rapport nga am ak yenn artistes yu bëri jamono ji Sénégal? Mun naa ci dem peut-être ku mel ni Wally Seck.
Non, man nag artistes yi nag, macha Allah, bu ma dajee ak ñoom dañuy kafre, parce que ci loolu la ñu mën a dajee aussi. Loolu la ñu mën a dajee kafre. Wally Seck aussi, ñu ngi jaale waale Papa Thione bi mu génnee àdduna, dama dem jaale ji ko.
Macha Allah.
Dama ko dem jaale ji, ànd ak sama famille, ñu dem jaale ko. Muy Wally Seck que muy Pape Diouf ak artiste bu mu mun a doon. Vraiment su ma leen gisee dañuy nuyoonte, kafre, ku ci nekk dugg def li muy def, après ku ne dem.
Mais sur le plan musical, yan artistes ngay faral di consommer, di leen déglu, mais également mu nekk ay artistes yu nga xam yow personnellement da nga am ak ñoom ay link yu rafet, ay rapport yu rafet, dem leen te dikkalante?
Non, dem leen te dikkalante nag, boo ko waxee day mel ne ma jógee sama kër dem seen kër, ñoom ñu ñëw sama kër, loolu amul.
Lu tax loolu? Choix la choix la boo def
Non, parce que non, du question choix de, def ma choix kenn. Ku ñëw sama kër dinaa la ubbi, mais bu nit ñëwul tamit, yow it kiwul, sequñu loolu. Parce que temps bi parfois du koy maye. Kii dafay laaxatu nekk studio, yow nga laaxatu di liggéey, donc ba nga xam ne peut-être doo mën a am temps boobu noonu. Dëgg lu dëgg. Te tamit pour man relation tamit kenn du ko forcer. Kenn du ko forcer, parce que boo ko forcer bu subaa loo ci fekk mooy loolu, du dëgg. Mais naturel moo fi nekk. Kafre, bu ñu dajee dañuy kaf, dañuy reetaan vraiment. Te it musique bi nga te dama leen di déglu ñoom ñëpp. Man ñoom ñëpp aw ma ci barrière ci kenn, ñoom ñëpp laay consommer. Parce que tamit li ñuy def dafa neex, dama koy déglu.
Mais ban artiste ngay gën a déglu yow? Xam naa Youssou Ndour nga may wax moom.
Non, pas du tout.
Ah.
Barke yonent bi, naa la wax tey benn secret.
Ayca.
Man maay artiste boo xamante ne bi ñoom ñëpp laay déglu. Te nii su fekkonte ne nii seen caméra bi mënoon na yoot ndànk rek daw sama kër ñu taal ko. Boo taalee dina la surprendre. Toutes les artistes du Sénégal et du monde même. Man ñëpp lay déglu, aw ma xaar ma yàlla ci kenn, barke yonent bi.
Concurrence bi ñu gis ci musique bi, di nga ma wax peut-être ne dafa ci showbiz lañ ko yàgg gis, bokk na ci li doxal musique, mais concurrence bu fës des fois ba des fois peut-être muy indi ay problème ci diggante ñaari nit, loolu est-ce que tey ji mën nañ koo xaar ci musique ak ci jamono ji ñu toll nii?
Waa, xam nga ne concurrence moom am na fépp. Mais mooy li may wax rek, ko concurrence bu mën a am tamit, nañ ñu ngem ba ñu génn dem concurrence ci frontière yi.
Waaw.
Foog naa daal concurrence boobu moo ëpp solo. Dem tey daje jeek yeneen artistes yoo xam ne ci yeneen dëkk la ñu ne. Wan leen suñu talent. Man pour man ci loolu la ñu war a dox sax. Ka nekk fii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bëgg rivalité suñu biir du dem. Mënul dem.
D'accord.
Parce que fii pour man ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Rivalité boobu nañ ko génne, ñu yóbbu ko ci frontières yi. Ci yeneen musique yi. Boobaa ñoom it bu ñu demee ñu découvrir la culture sénégalaise ci ñun. Ñun tamit ñu découvrir ñoom it seen sonorité musicale.
C'est important.
Man pour man noonu laa gisee.
Ci sens boobu, soo amee conseil booy jox peut-être say rakk yi nga xamante ni yow yaa leen jiitu ci musique, lan lay doon?
Su fekkee?
Si con ma ne ci wàllu woowee. Tey gi soo amee conseil booy jox sa rakk yi nga xamante ni yow yaa leen jiitu ci musique, añi lan lay doon jëm ci wàllu ñu gën a bañ a peut-être gën a bañ a focus ci concurrence nationale bi, te jéem a xool naka lañ koy génne ci biti comme ni nga waxee léegi?
Waaw, liggéey ci biti rek. Nañu fexe daal ba ñi ci biti découvrir ñu. Waaw, man loolu laa gis daal.
C'est important.
Parce que bu dee fii ci biir moom, fii amul solo. Amul sens sax. Amul sens vraiment. Ñu essayer nu ñu jàppale ñu génn pousser suñu musique ci yeneen frontières pour man moo ëpp solo ko fii daal dafay enclavé wu.
Alors Titi nag, nga dikkaat ci li nga xamante ni moom moo di Dikkatina. Pourquoi déjà bëgg naa ñu ñëw ci liggéey bi bu baax a baax ci Dikkatina, titre bi nga xamante ni génnee nga ko après avoir marqué quand même longue pause ci wàllu musique. Ani tey ji lu waral déjà expliqué nga lu waral nga marqué woon sa pause boobu yëpp. Corona bi bokk na ci raison yooyu, mais tey ji pourquoi nga ñëwaat ak li nga xamante ni moom moo di Dikkatina, ak Dikkatina lan mooy perspective yi nga xamante ni moom moo ci topp?
Live la. Parce que ci album 10 titres yi mu jëwoon a génne ci Baye Karim bi la bokk. Ñu jëlaat ci. Ne pourquoi pas duñ ko remix, jox ko mélomane yi. Pour mu nekk benn continuité aussi de parler ci album récent bi ñu mujjee génne. Et aussi annoncé aussi que ne ñu ngi joob album, waaw.
Mais album Mais pourquoi nga choisir turu Dikkatina?
Tur Dikkatina bi nag, Ibrahima moo ko choisir. Moom nag moom dafa mel ne Dikkatina daal dafa am problème ak moom, da ko poñe.
Da ko poñe.
Parce que Dikkatina bi moom c'est trop fort, Dikkatina bi.
Waaw, moom dafa bëgg Dikkatina. Nee naa ko bii di bu doon nañ def beneen, mais nag moom comme dafa bëgg Dikkatina bi.
Dikkatina, mais Dikkatina bi dafa neex.
Ëpp na.
Waaw, Dikkatina bi neex na. Et puis clip bi ñu gis ni nga def ko clip bu relax, bu soft, def ci également ay sañse yu rafet.
Dëgg la.
Maigrir également, jël sa taille moomaat sa ci daal, yaa ngi belli fu mu nekk nii. Mais Dikkatina bi, liggéey bi nu mu demee?
Bàyyi tooñ. Non.
Ak si ñaata temps ngeen ko liggéey?
Bon, commencé woon nañ ko nag doon job, après ñu tegoon ko en stand by, après ñu jël ko, la fait ci 2 jours trois, indi ko. Donc concept bi aussi, quand ils me l'ont donné, comme ni ma la waxee rek, ma gis staff bu ndaw bi na leen: écoute, clip live la ñu am, man à propos ci tenue yi lii laa xalaat. Ñu accepté ko. Loo tax nga gis comme ni nga ko waxee sañ sa yeeg noonu, maa ngi ci profité sax ci loolu aussi. Am na benn tailleur bu nekk HLM 5.
Mais waxal lu la neex. Fii sa kër, defal nee naa defal lu la neex, waaw.
Am na benn tailleur bu nekk HLM 6. Bi ma ko woowee proposé ko tenue traditionnelle aussi, mu kontaan ci trop, di Khadim Dieng. Parce que ñëpp gis nañ ne ça fait un an fi ne moom moo may solal. Bu ma amee yenn kii dama koy wax mu def ko, moom it mu def ci lu rafet. Ñu jël beneen côté bi aussi, tenue yi nga gis ñu patché ko, dugal ko ci clip bi, moom moo waral sañse yi ngay wax noonu.
Dafa am ay chœur wala way bi, parce que lépp sa voix la? Parce que buñ koy déglu, on a l'impression que ni dafa am ñeneen ñuy awu ci suuf.
Waaw, lépp sama voix la. Non, sama voix la.
Macha Allah, yaa mun a way nag.
Oh, merci.
Mais tey ji, à part Dikkatina bi, single la buy annoncé album.
Single la, waaw.
Buy annoncé album.
Normalement album bi war nañ ko mën a travailler mu génn.
Mu génn, mais liggéey bi des na. Mais album bi lan lañ ci war a mun a xaar, loo ñu mun a may en exclusivité fii?
Non, surprise nag.
peut-être Waaw, mais peut-être, mais waaw, d'accord, surprise la, mais ñaata titre lañ ci mun a xaar?
Non, li ma wax si daal démb rek laa lay wax. Surprise la.
Non, Si daal moom tojul. Si daal loo wax ci plateau boobu kenn du ko seetaan. Yow am nga droit bañ nga émettre ay réserve, mais fii quand même Sénégal 7 bi nga xam ñun ñoo xew fii moom, boo fi ñëwee war nga ñëw war a mën a wax peut-être luñ ci war a mën a xaar sa révélation ci ay Lépp daal da nga koy tënk daal ba lii.
Bàyyi ko surprise rek vraiment. Waaw, bàyyi ñu tënk ko rek ba ca kanam. Fi ne ni na gars yi consommé gum fi mu ne nii Dikkati naa bi ba ci kanam rek. Tuuti yàggatul. Yaa.
Fan nga nekk instant bi di jouer, foo xamante ni say fans?
Non, nii la 22 sax ñi ngi Villa Cristal. Ñi ngi jox na rendez-vous fans yëpp, mélomane yëpp, que nañ ñëw fekk ñu Villa Cristal le 22. Ñu defal leen soirée live.
À part loolu, ci décembre ñu génn, fan nga nekkoon?
Non, Décembre bi nag nekku moon Dakar, parce que man décembre bi maa ngi woon Banjul. Xam nga dama fa amoon ay date annuelle yu ma doon def.
Waaw.
Ensuite demoon nañu.
Gambien ñoo leen bëgg, seen relation Gambien lan la Titi? Gambien yi koo ci wax mu ne man Titi dama ko bëgg.
Waaw, ñoom dañ ma bëgg nag. Gambien dañ ma bëgg, Malien yi dañ ma bëgg, Guinéen yi dañ ma bëgg. Àdduna daal ñoo ma bëgg. Mënu ma leen fay. Waaw, non, mënu ma leen fay.
Loo ci bëgg yokk talaaju ma la ko suñu ñu may signalé que ni suñu waxtu jeex na, ak tamit boo ñu mënee may tuuti acapella ci Dikkatina bi.
Waa, acapella moom mën nañ ko moom.
Ayca.
Waaw, di jaajëfal ñëpp nag, di kontaan mélomane yi, fans yi et tout. Di wax tamit fans yi Titi yi mënu ma leen fay.
Dëgg la.
Yàlla moo def ma nekk ci xoli doomu aadama ak awa yi. Donc l'apparence nag day tromper.
Dëgg la.
Tontu bu joŋee wala yaa ma gën a xam. Parfois il faut qu'on se défend, parce que yéen journalistes yi du ngeen bàyyi weer ci benn fan. Donc nag artiste boobu, il faut savoir comment communiquer ba nga xamante loolu mooy waral su ngeen ñu laajee.
Dëgg la. Communication de mën nga ko, kenn du la dugal.
Yaa man nag je me défends. Donc bu ci nit gis ci site boobu rek ne kii ne man samay fan sax xam nañ ne dama leen bëgg, fi laa leen def.
Macha Allah.
Ñoom aussi ñi def ma fii. Mais xam nga en dehors loolu, kumpa nag day rey nit. Boo nekkee ci kumpa rek wala gis Titi ci lan la nekk wala ci lan lay dox, loolu aussi mën na la jaaxal. Mais ku bëgg a ñëw découvrir tamit, maa ngi nii. Man ku ma woo maa ngi. Aw ma tëjaluma sama buntu kër kenn. Vraiment doxuma sax ci site yooyu.
Fàttali waale leen également say plateforme yu ñu la mën a follow.
Waaw, non, YouTube bi moom ku dugg ku ne moom, comme ni ma ko waxee nag, Facebook bi Titi Sénégal l'officiel, TikTok bi aussi Titi Sénégal l'officiel, du dëgg, Instagram bi aussi Titi Sénégal l'officiel, YouTube beeg yëpp. Vraiment te dinañu gis ne sax am na yeneen liggéey yuñ ci gën a def yu gën a màcc yoo xamante ne nit ñi dinañ ci gën a mën a gis seen bopp.
D'accord, am na solo. Loo ñu may ci Dikkatina bi? Loo ñu may ci Dikkatina bi?
Waaw, Dikkatina bi, bu la neexee Dikkatina, bu la ci neex rek.
Man Dikkatina bi laa bëgg, ndax Dikkatina bi moo xew te moo bees.
Ah bon?
Waaw.
Day koy playback wala da nga bëgg ñu may la ko en kii?
Acapella nii rek. Yow daal fu mu ne nii, yow daal defal lu la neex, noo ko sentir rek fu mu ne nii. May ñu ci acapella bu gàtt rek ci pàcc boo ci wax ci biir way bi.
Man de yow lay xaar, man de yow lay seet, moo la gisi nga béggal ma. Man yaa ko fekk ci ay moroomam, gëmloo ko ni bëgg nga ko, gàngoor gu mu mën a ne ak coalition bu mu mën a ne, nga gëmloo ko ni nopp nga ko.
Abi kebe kebe jugaale séeréer del bu dee ne day jaay Sénégal, daf koy jënde jox ko, su jegee frontière yi mu wuti jox ko. Xale bee ko jaral. Su dee njaago mu feccal ko, su dee tukulóor mu feccal ko, yoo lele yoo lele.
Ndeysaan, ak mun a way Titi nag. Vraiment tey ça a été un plaisir ñu recevoir la file ci Sénégal 7, rawatina ci émission bi di Sénégal VSD. Je pense que ni bi mooy sa ñëw bu njëkk Sénégal Mais du doon sa mujjantu ñëw.
Waaw, bii de mooy sama premier. Non, pas du tout, parce que fii moom nice, kër gi la maison.
Sa kër la.
Waaw, vraiment.
Pape Ngagne Ndiaye sa frère la. Xam nga ni Pape moom fu mu ci lu mu ne rek da ngeen ci tax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Journaliste mag boobu.
Ñu ngi koy nuyuwaale tamit de passage, moom sax bu naa may sama chéri la may wax.
Jeex na kon, moo tax sànq man la kër gi sa kër la.
Oh bilaay, ndeysaan.
Ñi ngi xaar également ci lépp lu nga nekk rek, Sénégal 7 pare na pour accompagner la ci. Tey ba ñu xamee ni yow laa invité, ñëpp a kontaan, administration bi ci kaw ba ci suuf ñëpp a kontaan, ubbi nañ la suñu ay buntu, pare également pour accompagner la ci lépp lu nga bëgg rek, plus de visibilité, ñun di leen la ci gunge. Pourquoi? Parce que ci kër gi nga bokk, da nga am pàcc ci réew mi, rawatina ci wàllu musique, ndax réew mi nag koo fi gënul gënu la fi ci te da nga mun woy lool nag, neex a gunge. Donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci sa disponibilité, di remercier également Prince Art bi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal, Ngone Ndour, sama mag bu baax nga xamante ni Ngone ku ma soxla Prince Art daf ma koy yombalal. Donc Ngone, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci sa disponibilité, mais également ni nga ñu sofantaloo ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa Sénégal. C'est li nga bëggoon wax, yow wax nga ko.
Waaw, wax nañ lépp.
Xanaa ma bàyyi la nga.